Ami internet Mak TV Sénégal, gannaaw bañ leen nuyee, ñu ngi amati mbégte ak kontaan di ànd ak yéen fi nga xamante ni moo di mairie bu Hann Bel-Air. Tey nag ñu ànd fekk ki nga xamante ni moo di l'honorable député Ndeye Fatou Diouf, mu fas yéene andi contribution am ci li nga xamante ni moo di pandémie du Covid 19. Gannaaw ba mu ko defee ay fan yee ñu weesu, duñ def nag loolu, bàyyi leen si biir ngeen teewlu li nga xamante ni moo di remise de don.
Maa ngi nuyu ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo monsieur le maire, mu tasaareel ma ko ci ñëpp, tasaareel ma ko ci dëkk bi yëpp. Parce que tey mooy premier administrateur commune bi, moom mooy kilifa commune bi. May wax tey dañ fi ñëw indi suñu ndimbal, parce que ku nekk xam na ne bi pandémie bi commencé, defe naa ne mu nekkoon urgence pour ci ay détergent, ay gel, masque ak gants. Dem nañ ci centre de santé yi, poste de santé yi, brigade de gendarmerie yi, armeel yi ak marché yi, jot leen a yóbbul loo xamante ne ni dina leen mën a téye ba leneen ñëw. Mu nekkoon suñu première action ci maire bi, parce que boobu urgence la woon, mënuñu woon xaar. Tey nag dañu am kilifa, te soo amee kilifa ni muy doxee noonu ngay doxee. Suñu kilifa muy président Macky Sall, ku nekk gis nan la doxalee ci pandémie bii fi am, que ni woo na opposition, woo na ñëpp, bàyyiwul kenn, ànd ak ñoom pour ñu dem ci xeex bi. Te dama defe ne nag boo amee kilifa, ni mu la doxloo noonu ngay doxee. Kon su fekkee ñëw nañ ci commune bi bëgg a def suñu apport ci Covid 19 bi, muy deuxième phase bi, kon defe naa ne dañuy ñëw fekk fi monsieur le maire, jël lii di masque yi, parce que ku nekk xam na ne masque yi port obligatoire la, ba waa gendarmerie ak police ñu ngi ciy def seen warugar. Ku xam ku nekk xam na ne classe yi commencé na ci classe d'examen yi, mosquée yi ubbi na. Kon tey dafa jaadu ñu ñëw ak suñu apport. Gis nañ nag li nga xam ne mu ngi koy def ci commune bi, def na ko, ñëpp teg ci seen bët. Dañ koy gërëm di ko sant, parce que nit ki mën na xam li ko war te du ko def. Su ko defee da nga koy wax jaajëf. Kon merci, gis nañ jéego yi nga xam ne def nga ko ci biir commune bi, muy ci ay vivre, ay gel. Dañ la ciy gërëm di la sant, parce que boo santee nit liggéey mu war la ko defal, defalu la ko, danga naan patt di ko seetaan. Mais bu ko defee, jërëjëf nga ciy teg. Président fekk si ko foofu. Kon defe naa ne tey ñëpp boole nañ seen ay doole, boole ay seen loxo, xeex pour jàngoro ji jóge fi. Kon monsieur le maire, damay wax ne xeex bi guerre la. Tolluwuñu ci cadre politique, tolluwuñu ci cadre xeex, tolluwuñu ci cadre dara. Dañu toll ci loo xam ne ni moo nekk ci suñu kanam, sonal dëkk bi loolu. Ñu ne kat bu guerre amee, dëkk ba yëpp ay takku, ña solu soldaar ak ñoru solu soldaar yëpp te mën a dem, ñëppay dem. Mooy jàngoro ji face ak population yi. Guerre la, ku ci nekk arme ba nga yor moom ngay yóbbu pour mën a xeex jàngoro ji jóge fi. Ñun suñu arme mooy topp la, jàppale la ci li ngay def ba nga xam ne lii fi nekk daf fiy jóge. Loolu la ñu président sant, loolu la ñu def biir Assemblée nationale. Kon su ma ñëwee fii ci biir commune bi, loolu laay def, ñëw ci yow, li ma am ma jox la ko, parce que yaa fi toogal population yi, nga mën ko jël jàllale ko ci population yi. Naam bari na bariwul, indi nañ 6000 masques, teg nañ ci ay gel de 500 litres, joxe ko, parce que joxe woon nañ ay gel ba pare. Di la wax ne daal mbir maa ngoog, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla gaaw a jële, parce que ku nekk xam na ne pandémie bi ni mu wàccee suñu croissance économique, su continuer du baax. Kon defe naa ne jàkke yi ubbi sax baax na pour ku ne mën di ñaan, parce que am na loo xam ne boo fa tolloo, ñaan kese moo ci toll. Fi mu ne ci ñaan dong lañ mën a taxaw, boole koog fagaru, parce que tamit di joxe benn appel ci dëkk bi, parce que wax dëgg Yàlla nit ñi dafa mel ni feebar bi amul. Man am na fu ma romb ñu naan man feebar bi politique la, dañuy fay ñi corona pour ñu dimbale leen. Xam nga loolu bu demee ba dëkk ay nit di ko wax, doy na waar. Sensibilisation mooy nañu respecter mesures barrières yi, di takk ay masque, di raxasu balaa yëf yi di ëpp doole. La am France dëkk attanuñ ko, la am États-Unis attanuñ ko. Kon lii fi nekk nañ leen jéem a fexe nuñ ko xeexee, ànd ensemble, respecter mesures barrières yi, takk suñuy masque ba bu subaa ñu mën a génn ci jàngoro ji. Parce que Yaraax li fi am ci ay cas bari na, cas communautaire yi chaque jour day ñëw ah Yaraax wala Maris. Kon loolu war nañ mën a boole xeex ko. Monsieur le maire daal, loolu tey moo nekkoon tànk yi, ñëw di la jaajëfal, parce que lii yàgg na. Dafa am lu Jijak wax, defe naa 2009 def nañ chemin bu doy waar ba yëgsi ci maire bi. Loolu ñu def, ñu àndandoo ko. Bi ñuy dem élection législative, nga ñëw fayaat bor bi Accompagner ma ba ma dugg Assemblée nationale. Politique nag moo demee noonu. Ay nit boo leen bokkul parti politique, du tax ngeen nekk ay noon, du tax ngeen nekk dara. Man ak moom du ñu ay noon, bokkuñu appartenance politique, mais lépp dañ koy teg ci yoon. Tey su élection jotee, moom dafa am parti, ma am sama parti, ku nekk dafay dem yoonam. Mais lii nag dafa nekk loo xam ne ñun ñëpp dañu war a jàppoo liggéey pour lii jóge fi, ñu dem ci leneen, parce que xaw ma nu ko Olof Njaay di waxee, ku talu la xaw ma lan doo ni ñu koy waxee. Kon tey foog lii jóge fi ba ku nekk looy tal, ambition yooyu am nga soog ko am, looy def nga soog ko def. Mais yëf yi daal mooy pour l'instant nii ñu xeex jàngoro ji mu jóge fa. Merci beaucoup, monsieur le maire.
Di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ku ci nekk ci turam ak santam, ci seeni teewaay. Honorable député, nit ki doo ko dalal këram, waaye ñi ngi kontaan lool ci sa teewaay fii, yow ak délégation bi nga àndal. Di nuyu bu baax a baax suñu collaborateurs yi, mais di nuyu aussi surtout nos partenaires locaux, muy la presse locale, di Mak TV, Hann TV, Yarakh Actu, parce que pendant toute la campagne da ngeen ñu accompagner pour def de la sensibilisation, parce que dëgg la, nit yi dañuy faral di tëju ci ay bureau, ci ay salle, di gëstu, di réfléchir. Mais ci biir loolu, en tout cas, la presse nous a aidé vraiment à ce que fu information war a mën a egg, mu egg fa. Comme lu mel ni tey, geste bu rafet bii nga xam ne def nga ko, population yi xam ne que jàpp nga ci, parce que li ñuy faral di wax mooy toppandoo dafa baax. Li nga def, dañuy ñaan Yàlla képp ku ko gis toppandoo. Bu ko defee, mun naa ne yëf yi day gën a yaatu. En tout cas, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Honorable, dañuy rafetlu en tout cas, surtout en tout cas action bi ak fi nga génnee. Pourquoi fi nga génnee? Parce que ñëpp xam nañ ne que tey ci mbas mi fi mu toll, Hann est une commune qui est très touchée. Damay faral di joxe benn exemple. Boo jëlee district sud bi nga xam ne district sud dafa recouper sept communes de Dakar, boo ko jëlee Point E, Grand Dakar, Dieuppeul Derklé, Sicap Liberté, Biscuiterie, HLM, Dieuppeul, Hann Bel-Air, muy sept communes. Ci biir sept communes yi, Hann Bel-Air moo ci ëpp cas communautaire. Hann Bel-Air moo ëpp cas communautaire. Te li xaw a doy waar ci cas communautaire mooy cas yoo xamante ne bu district di def protocole médecin bi, parce que bu ñu gisee ne que da nga positif rek, li ñu njëkk a def mooy dañ lay enquête, def investigation, ko nekkaloon en contact, fan nga neewoon. Cas communautaire mooy xamuñu kan la exactement, te Hann Bel-Air moo ci ëpp tey. Nga xam ne que mbir moomu doy na waar. Alors cela veut dire quoi? Masque yi ñuy joxe mooy suñu dernière arme bi ñu dese ci geste barrière. Te ku circuler biir commune Hann Bel-Air, wax dëgg Yàlla, gis nga ne que sol bi des na, nit ci duñuy sol masque. Léeg-léeg di nga interpeller nit, mu làmb poche am génnee sol. Léeg-léeg nga gis nit di wax ak moom, ku mel ni Badara, mu dool takk ci biir baat bi, ci sikkim bi. Donc nga xam ne que loolu dafay loo xamante ne en tout cas bëgg nañ dellu encore ñaax suñu mbokk yi, parce que bonne volonté yi bari na. 6000 masques, c'est pas 300 ou 500 masques, c'est 6000 masques. Dafay loo xamante ne c'est une quantité non négligeable. Lii du lu tuuti, lu rëy la. Moo tax ba ma Badara woowee, dama ko ne ah, loolu ñi nga xam ne mooy suñu partenaires yi, la presse, nañu ñëw pour que nit ñi mën a xam, mais surtout ku ci nekk bay ci waaram. En tout cas man, mon devoir en ma qualité de maire mooy képp koo xamante ne en tout cas yaa ngi def geste yu rafet yu mel nii, dama koy magnifier ci sama tuuru bopp, mais également ci tuuru ñii nga xam ne ñoom laa àndal di liggéey, mais di ko remercier aussi au nom des populations qui seront bénéficiaires.
Ami internet Mak TV Sénégal, comme ni ngeen ko gisee, honorable député andi na fi lu nga xamante ni toll na si 6000 masques, mu fas yéene kaa jagleel ñi nga xamante ni surtout mooy élèves yi ak mosquée yi nga xamante ni daal nañ koy ubbiwaat. Mu nekk geste bu nga xamante ni kii di monsieur Babacar Mbengue daal na koy magnifier lool. Lu ñu def nag lu yoon di leen jox dig daje beneen yoon ak ay yeneen i information sur la Mak TV Sénégal.